Mbokk Touba yëpp ak ñi am mbokk ci ñi loru ci taax boobu daanu, di ñaan Yàlla xaare leen àjjana. Oustaz, defal ñaan.
Saa yi demoon na ci dialogue bi.
Oustaz, defal ñaan, loolu indi ko fii ay ca.
Mais Der, balaa may ñaan, maa ngi lay nuyu.
Ñi ngi lay fay.
Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi ñëpp. Xam naa bu ñu demee publicité ba ñëw.
Waaw.
Man tam dinaa joxe sama xalaat.
Ah non, déet, bu la neexee.
Parce que d'accorduma ak Buuba ci li mu wax ci dialogue bi. D'accorduma ak moom.
Oustaz, comme loolu indi.
Oustaz, yow, oustaz yi nee nañ sax. Gis naa ay oustaz.
Badara Gadiaga sama xarit la lool. Mais d'accorduma ak moom ci position
Gis naa ay oustaz yu def sorti.
Loolu bàyyi ba sa midi plus nga wax. Wax nga ko li nga war a wax.
Fii nga ko waxee, fii laa koy waxee.
Mais tabaski lañ ko Mais tabaski lañ ko fi wooyee.
Tontoo ko fii. Tabaski lañ ko fi woowee, bu mais buñ ko fi waxee lu mu fi bu war a tontoo mu
Sànq bi muy lim ñi dem ci dialogue bi, daf ma ci boole. Ay Oustaz Modou Fall.
Ah, demoon. Ah non, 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 waxewu ma ko noonu, dama ne oustaz rek demoon.
Mais wuy ma, man d'accorduma ak Buuba, d'accorduma ak Badara Gadiaga ci ni ñu jàppee dialogue bi. Parce que dialogue, Buuba, il faut ngeen xam ne dialogue, Yàlla moo ko santaane.
Waaw, dëgg la de, wax.
Loolu dëgg la.
Wa shawirhum fil amri.
Dëgg la.
Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Yàlla moo ni dee leen daje di waxtaane seeni mbir. Mais ñun suñuy mbir, ñan ñoo ko war a waxtaane ñu dul état? Beneen bi ci des mooy ñii dañoo falu jiite réew mi. Ki fi nekkoon dafa def dialogue am ci fin mandat o, kii ñëw def ko ci début mandat o.
Déedéet, def ko ci fin mandat bi de.
Kañ la ko def?
Def na ko ci at yu bari.
Ca moment bu am importance.
Non, mais dialogue bi ci gën a fës.
Te boobu du dialogue.
Non, non.
Boobu na ma bañoon dialogue boobu.
Buy ma.
Oui.
Eh, boobu na ma bañoon dialogue boobu. Fin mais du fin mandat ba.
Def na yeneen dialogue.
Waaye Non, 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 mais
Def na yeneen dialogue.
Ah, man benn dialogue rek.
Non, non, non.
Mais
Nee na bi ci gën a fës. Il a fait la
même ñoom Malal.
Def na benn dialogue.
Je parle de fin mandat.
Malal.
Dañuy bañ mu juum.
Malal, même ñoom dialogue bi ñuy jël exemple ñoom, mooy dialogue bi Macky Sall mujjee def.
Non, yu bari.
Non, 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 mais exemple yi Badara jël di wax li Ousmane Sonko wax Moustapha Niass.
Oui. Oui, tu as raison.
Non, du woon ci dialogue.
Ak bi Non, mais déglu rek, Buuba.
Man d'accord ma ci benn dialogue.
Yaa gën a bañ ko la dagg nag.
Waaw, demal.
Il faut nga déglu.
Eh, dañ la invité rek nag.
Waaw, mais mais damay wax. Mais man am naa xalaat.
Waxal, waxal.
Xoolal fii, l'invité est roi, waxal lu la neex.
Xoolal der, dialogue bi Macky Sall mujjee def.
Waaw.
Badara Gadiaga di apprécier waxu sëñ Mansour bi mu ni gëmmal dóor. Ne répété waat na ko. Ci dialogue boobu la ko sëñ Mansour wax.
Waaw.
Donc kon dialogue yi Macky Sall woote, mën nañu wax ni bi ci ëpp buzz mooy boobu. Donc kon Macky Sall moom dialogue am ci fin mandat am la ko def bi gën a siiw.
Non.
Def na yu bari.
Mooy bi ñu war a confirmer ma kii Khalifa Sall ak kii.
Mais dialogue bi ëpp coow boobu la.
Mais dialogue bi ëpp coow.
Ak
Waaw, mooy bi muy wax kat.
Dialogue bi
Ça c'est vrai.
Der.
Non, dëgg la.
Der, dialogue bi ëpp coow.
Ñooy.
Te ñi ëpp ci sénégalais yi naan Macky Sall li ñu soxla mooy mu bàyyi suñu réew.
Oui.
Pas muy woote dialogue. Mooy dialogue bi mujjee woote.
Oui.
C'est vrai.
Ñii dañu ñëw def un an woote dialogue, mais baax na, parce que ñi fa ñëw du ñoom ñëpp a bokk ak ñoom xalaat. Am na ñoo xam ne tey dem nañ ci dialogue bi, mais d'accord ñoom bokku ñoom position. Tey par exemple, ministre de l'intérieur bi fi nekkoon.
Aly Ngouille.
Aly Ngouille Ndiaye. Yi mu wax ci dialogue bi tey, bu fekkee déglu nga ko, da ngay xam ne kii àndul ak ñii ñim fekk si. Mais xalaatam lay wax. Donc kon Buuba, Waxtaan amul heure, amul période.
Wax naa ko sa ginnaaw.
Ñin ko gën a soxlaa ci ñoom nag mooy ñi jiite réew mi. Woote nañ pour waxtaan, ku jàmmi réew mi intéressé nga mën a dem, demal nga wax sa xalaat, après mu jeex.
Ah, loolu c'est avec Waaw, waxal ci ñaan Ñaanal, ñaanal.
Léegi dialogue ustaas yi. Am na ustaas yu mer. Balaa nga ñaan, am na ustaas yu mer.
Oustaz, ñaanal waa ci kii.
Man gis naa ay
Waxal waay.
Dialogue ustaas yi.
Yaa ngi dégg, Buuba?
Waaw de, oustaz, ñaanal.
Kon donc loolu man d'accord ma ci.
D'accord.
Te tu en as le droit.
Ñoom demuñu. Ñoom demuñu.
Am nga ci droit.
Demuñu.
Am nga ci droit.
Kenn invité wu leen. Nañ toog, ñin invité dem na.
Waaw, c'est vrai que ñàkkul ba bu ñu leen invité woon ñu dem, voilà.
Bu ñu leen invité woon sax duñ dem.
Ayca, bismillah.
Ñu def fatiha, salaatul fatiha.
Ayca, waaw, ñu ñaan vraiment.
Jàng 10 lixlaas ak benn. Yéene ko ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne moom moo xew Touba.
Mboolem waay
Waaye yéene waale ko itam ñi nekk barzaq ñëpp.
Ñëpp.
Yàlla yeesal seen yërmande ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin waay, amiin. Allahumma amiin.
Bismillah, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, allahumma amin. Publicité.